Ngeen jëf. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah Seydina Muhammad mooy noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi mooy noorul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Alhamdulillahi ala al-itlaqi walhamdulillahi qadimil baqi fa fil jamali wal jalali amdun wa fil kamali mazharun wa habbu fil farqi wal jamhi naqulu al-amdu wa muntaha anna al-abda ghayb ilahina wa qalbil wara wa zatu fihi tajallat fa zayru shaykh al-islam Alhaji Ibrahim Niass al-Kawlaxi wa batnu hamd. Alhamdu mutlaqan lizati bari suma salamuna ala al-muqtari basrul wujudi markazil asrari sirru suuni majmil anwari haqa qadrihi wa miqdar azim. Mbokk yi ci islam, ci iman, ci ihsan, waaye ci ihsan ñoo ngi nuyu àdduna bi yëpp, di leen ndokkeel ci kalima bi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu takkee te mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñoo ngi nuyu africain yi ci kalimatu huliya, kalimatu rus, kalimatu wahid, kalimatu xaq, te mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Ñoo ngi nuyu waa Sénégal, di ndokkeel képp ku dëkk Sénégal, yaa xam góor jigéen mag ndaw ñëpp, bàyyi mooy dugg àjjana. Képp ku juddoo Sénégal bàyyi mooy dugg àjjana. Fa Sénégalu yawi taxta zilli Muhammad wa yabuda rabban yara sa'nan muwahhida faman zanna zanna ghayra haza fa sannuhu saqimun alilun batilun lan ayada. Kon ruwaydukum bàyyi ma laan taraw mala dahri ana aqtana moo sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag nga xam ne moo réer ñëpp, ki ko téye mooy seen islam. Moo leen koy jullee mbay ngay woor ki ngay wax ne asalaamaaleyka wala ba nga defar jooy ci asal nga defar asal liqaam bañ liqaam man allahu akbar te balaa liqaam noddu mooy ñëw noddu liqaam waaye loolu tax ñu ne allahu akbar. Léegi luy noddu ak luy liqaam, luy noddu ak luy liqaam ci xaqiqa laa wax rek, waxuma ci mazhab yi, ci xaqiqa luy noddu ak luy liqaam. Loolu xam-xam bu sax moo ne foofu. Waaye na allahu akbar gis nga bi nga kàbbaaree di julli yàlla mu fa jege nga ma de, jege nga ma te pourtant yaa ngi jege asamaan. Kon yow nag asamaan yàlla mu ci ko asamaan si juum nga, allahu akbar kay moo koy jege asamaan. Mais bi nga rokkoxee yàlla waxul loolu ba tey ras nga ko sujjóot na leen wax wàjju wax dëgg sujjóot ci suuf si wàjju wax dëgg. Xam nga tax ma ne ko loolu parce que suuf mooy Cheikh Tidiane mooy suuf si moo tax boo jege bàyyi ngay jege parce que suuf waj tamaa la, sujjóot waj tamaa la, suuf ak suuf ñoo laalante ne rëg sa jógo kooku mooy Cheikh Ibrahima moo tax wàcc wax dëgg sallallahu alayhi wa sallam. Soo paree ba nga toog est-ce Nga toog bi nga tëj tay la mooy wax tamit Allahu akbar ci kaw armal. Attiyaatu lillah mooy rukkoo, zakatu lillah raf mi na ko, te ba salaatu lillah mooy sujóot, asalaamaaleykum da mooy gisul daal Muhammad julli bi yonent bi asalaamaaleykum ay yoon bi wax ana yonent bi taalee ka biir maqaamam parce que asalaamaaleykum asalaamaaleyka ay yoon bi wa barakaatu ay yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ngay fay ci bi bàyyi dama gis Cheikh Ibrahim bi yonent Yàlla Muhammad bañ ko reyee ñun ñëpp ñu ngi safara bàyyi ko bind ñun ñëpp safara lañ jëm waaye bu ko dundee nag alam bu ko ku gis du bàyyi na ma ne afalat samsu diini ismaata taha summa hamala wala salaama dala
أفضت شمس دين إسمة ثم حمل ولا سلامة لك.
Li la xanaa bàyyi man àdduna bàyyi man àllaaxira mooy lii. Yonent bi nekkoon Makka gaa yëpp nañ ñu ko suul ca bari or ya waxi dëgg nag bare fa ko suul bari or or mooy xaqaaya fa ni mi nii burul maxaan bay wax doona wala waaye man saaqa yesiru sayral abadi yani bi faydul madadi kon bari la ko suul bari la xaqaaya bari xaqaaya suul bi sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi na ko ne afalat mooy solo boo dégg arab lu soob samsu bi jënd diini bi tey kooku bët du soo kat samsu zaate lay saal pour jënd jëm Yàlla du sox bu seet du tukki jant bi moom lay sox ah suur sax nag même bi suur ci yow la sox waaye am na fu fekk de ci yow la sox waaye am na fu fekk de am na ko tamit ñëpp déglu digg ba nekk ñoom kon ci yow la sox am fu mu fekk yow dina ci yow la sox am fu mu fekk fu mu fekk nag mu ngi kër Baay kër Baay ñu doon fekk maanaam afala samsu diin ismaata taa ñëpp bàyyi ñu ko mooy suma xamal wala salaama dala suma xamal wala salaama dala ñëpp ñu dem kii ay biir Yàlla dugg safara bàyyi boo de bàyyi fu mu ne am yoon bi bàyyi ne wala woo ayaatun fi qabri dafay tourné waaw da nga tur wéy bi wala ayaatun fi qabri ngay jël waaye wala tëddul nii rek dama ne wala fi qabri ayaatun loolu bàyyi wéy waaye wala ayaatun kon fi qabri xabru ban xabru la nekk te xabru mooy dañoo waaye ñaari mbir li may xabru niiw baa ngi nii baa maa ngi nii bu ndaje li may xabru daa ngi yonent baa ngi nii Cheikh Tidiane bu dee may bàyyi kon fu xabru bi nekk fu xabru bi
وله في القبر آيات فتاة خير فعل فذاك مثل اتقائي.
fi qabri ayaatun Lii mbirum Cheikh Ibrahim la ma ne xabru du bàmmeel niiw du bàmmeel foog ñu am xabru am nga boole ko muy bàmmeel kuy néew Seydina Muhammad kuy bàmmeel Cheikh Tidiane lu ma ne muy xabru mooy Cheikh Ibrahim maanaam xool mooy bàmmeel xool mooy bàmmeel xool mooy bàmmeel xool mooy bàmmeel kuñ fa suul kuñ fa suul kan la soo bàyyi wax kon ki ñëpp seet bàyyi noo ko denc bàyyi ñës nee na ki ñëpp seet par tout man maa ko denc wala fii laa ko def fii laa ko def man bàyyi gars yi buy seet maanaam maa ko denc fii laa ko def te man bàyyi maa ko jur ah maa ko jur na gis nga gars yi xam nga luy jur ah ay golo bàyyi wax ko jur yonent bi bàyyi wax lay wax mu ngi rek Muhammadu hum bi bàyyi liggéey bàyyi ci bu taxaw bàyyi kii bi Muhammadu Basri ay taxaw ana moom bu taxaw na 9 mois moom bii nag donc bii nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam
محمد الحمدتي محمد الوسري أنا طفيلي وابني مسمى.
Àdduna bi ki ne man mooy Cheikh Tidiane Akrimi kii man mooy Cheikh Tidiane. Saa su ma dem soxla waaye benn affaire nag. Àddina kuy man Cheikh Tidiane. Xabalaaw kon koy gis kon mooy mat bàyyi ko wax. Bàyyi mu ne xabba allahu unaasan qad raw xeyraka matraa xeyr ma boobu xalliha barahu Tidiane.
قبح الله أناسا قد رأوا خير كساد ما تراءى من جمالي خير معبود باتيان.
Cheikh Tidiane mu ne araaka taraani bi haysu laa taraani wa min an fala wa anni billahi. Te ku ne léegi tey da ngaa Tidiane alquran dëgg la Cheikh Ali gis Yàlla mu ne Cheikh Ali war a gis ku gis la safara jëm Yàlla wax. Yàlla mu ne yonent bi wa in tad'uhum ilaa hudallah kuy dégg ila samha am na kum dox wal aha mais alxar waxtaan soo ilekk na moom kon gisuñ ko kan la bàyyi ma gis naa ko Cheikh Ibrahim ñu ko doon gis ma ne waxat ko subarati wal ak wala ila ra'aytu qutba Ahmad wa qasral sayra bani haqiqatul sadiqatu wa khatimatul sabatu sabiya.
وقد قلت بعض القيم في بعض سره ولم أكن ولا متواليا إلى أن رأيت حب أحمد أحمد وكسر وجود الكون بسيد بانيا.
Nee na yow bàyyi da nga am yaram moom yaram nga am jëmm wala nu mu demee mooy déedéet ma qad zaatu zeydu wa safuloo fi kulli haddin fa zagal haddin wal amru fa daga ko mën araaw ay na ay ni wasaaka sax kon soni bi li bàyyi koy wax li bàyyi ma koy wax sax
محبة الشيخ ساتي وأوفى كله صافي فكل نديم.
kon wa in tad'uhum ila huda la yasma'u wa tarahum yusri'u boobu la yubsirun. Lii leer na ñaari ma xam yii la bàyyi ko de sama ak basar ko bala may bàyyi
Wala taxfu la ilaha illallah.
après wala tax bu leen taxaw ci fanaaw bàyyi bi rek bàyyi fanaaw bu leen taxaw rek fanaaw amul xam-xam la sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfiya maqama sharqi wal maqti wal dakki fana fana laysa bi haasa bi xaq fi xaq fi xaq fi xaq fa yaqa illa Allah ala sayyidu xama sama mawsul bàyyi لقد كنت تعرف قبل يوصل الكتاب وقال بين زاد لك فلما أداء الليل أصبح الشاهد بأنك مسؤول وسكون. قال لي xaalis fii lu bàyyi la ah nit ñi dañ lay bàyyi bu ñu xuloo bu ñu xeex nañ seen di bàyyi wax ñoo bàyyi ci lii bàyyi wax lii may faydu bi du ay xeex du ay xuloo du ay bañante faydu bi terrain bii mooy faydu bi terrain bàyyi baa ngi terrain bi nag yéen sama dafa nag mbër la bu ci bi terrain yéen yëpp bu ñu war mu bis la dugg rafet rëy bi yëpp mu làmb ji mooy wax de sar te lu boobu yooyu mooy wax de sar wilaay na peut bat wilaay commencé di Cheikh Tidiane taw dugg ñoo xam ne tey jëlee dugg sasu ndax sama di dugg ba ñëpp jeex ñun sax ñu agsi na tax jàkkaarloo maam ak sëñ maam Diop jàkkaarloo ñu ne peut être sama ngaan ñu tudd parax na ko lekk naa la parce que bàyyi sama ma yóbbu bu ne la ko def sallallahu alayhi wa sallam maa ko wax xam nga sax moo bëriwul dafa ngaan rek ñu ne ah kon ku daan yow yaa daan sare kër maa ne ko sare kër ko ni balaay muus la ko daan
لا تخاف للبرايا وسر
muus fa sharifun
فشريف من سريفي كل هادي وسماء.
min waaw xaalis leer na téere bi ñu gay di bëree léegi nag dañ daal maama ak Cheikh Tidiane nag Ñoom ñaar nag yonent bi Cheikh Ibrahima yërëm ko ne ko génnaatal, mu génn ko taxaw ma taxaw. Mu ne ko léegi, mu ne ko nañ sot bàyyi, nañ sot bàyyi. Ba ñu pare bàyyi ne ah kullu faalin min jihaadi fi sirri maktubun sirri bi jaay صلاتي في كل ذات واتجاه واعتمادي من بناء وابتكار واشتياق لاستناد وأنقل صفوان لا ولا كيد آني فرق متين متسيقي بعد تقديم الوداد له أقصاد وأسماء على سهل المعادي فهو كنز للمريد مركب على الجواد شيخ للمعاني أستقم دور الطواني ودرقا هل ترى وترى غير وان بعد لا قلت رأى على فاء الملواني قرب دور الطواني عجب صرف الزمان خط خط ناس جرحان من جروف وسنان كل آن فيقد قد سوادا ولا قد حد المباني xatam jël si badal bisir mu xafa maa ngi nuyu den saare wasalaamaaleykum léegi soxla léegi nag lii benn kat la kat benn kat la ne kat ngeen gis kat sax ngeen borom bu baax. Léegi dama am sama soppe bu fi ñëw, taalibe sëbëb yonent Yàlla Muhammad sallallahu xaqan xaqan bàyyi sa yaay sa wala nga ne bàyyi shérif yaay kon min shérifin fa shérifin min kul aamin dem yaa ngi toog. Xam ngeen ne bàyyi sërif yaay sërif kuy bàyyi amul kulli kuy yaay kon moom bàyyi sërif yaay sërif ku leen wa samaani
Bayit bi feeñ na ni, bayit baa ngi nii toog.
fay naa ngi nii ñëpp ñaa ngi yow yaa ngi toog bul ragal kuy bàyyi kuy yaay ku ci génne lu Yàlla lu yënt bi moom lu yënt bi luy seex luy bàyyi. Kon kii doomu Cheikh Ibrahim la. Man waxuma surtout bàyyi Cheikh Ibrahim, dama ne doomu Cheikh al Islam la, doomu Seydina Muhammad, doomu yi Cheikh Tidiane la. Waaye man kii ma ba wajur waay te bàyyi nee na suñ ma laajee man bàyyi ban askan moo gën ci askan ndaxul Tijaan bàyyi ko wax ndaxul Tijaan. Man bàyyi dama doy man kafaani bi na xëy Tijaan man damay doy rek man bàyyi gën a man Tijaan la doy na ma. Xam nga doom bàyyi dëgg Tijaan xam nga bàyyi waxul wuy tudd yaaw da déedéet soxla boobu de maa ngi soxla bi Yàlla wax ne ina laa laay xëyru xataa xëyru ku Yàlla bi leen du Cheikh moo nekk nii kon Yàlla bi leen leneen lu Cheikh est-ce que ko bëgg kon boo changé Cheikh nag nangu Cheikh Tidiane rek kon des nekk Tijaan kon des nekk nit nangu Cheikh Tidiane soo ko dara nekk leneen lu Cheikh Tidiane xam nga looy nekk da nga nekk loo xam ne nga soo da ren di la lekk moom di lekkaat Tijaan affaire la. Xam nga dëmm du mooy lekk nit mooy lekk nit xay nit ngi nekk dem yàgg yàgg Yàlla soog ko boole rek dafa nax rek sopp la benn kiwil fële wala benn nag nga ne nag ba lekk ko yow lekk nga nit dafa soppee ko nag dafa soppee ko nag. Xam nga donc Baye Niass dafa am benn jamono Cheikh Ibrahim nga xam Baye bëri karama dafa am benn jamono moo Cheikh Ibrahim ma léeb ko benn léeb rek la